Nañ point bi ñuy tudde ni wàllu kii yu présidence bi, nu ñu koy tuddee, président de la République, li mu ëmb yëpp, yi mu yanu, maanaam budget bi ñuy tuddee fonds xaw ma fonds lan lañ koy tuddee.
La caisse noire.
Caisse noire ak prérogative am ak yooyu yëpp nga xamante ni yu bëri la lu mu dajale. Nga seppi ko ba mu des moom mu mën a jiite réew mi. Yaakaar naa loolu ku xarañul wala ku nammute jiite réew du ko def. Xam nga tey li président Macky Sall jiite woon mooy jiite Sénégal, jiite institution yi, jiite justice, jiite lépp loo xamante ni dafay génn di jariñ askan wi, wala askan wi di ci jariñoo, balaa ñu koy génne di ko jëfandikoo nga am ci benn aval. Loolu dañ koy teggi président mu woyof ci moom, premier ministre jëfandikoo ko. Loolu la dafay yombal ki nga xamante ni mooy président liggéeyam bi nga xamante ni moom la war a def, ndax premier ministre moo jiite gouvernement. Gouvernement bi mu jiite ak programme gouvernement moom moo war a nekk ci jëfe ko. Waaye loolu boo gisee ci jamono yi weesu, plus particulièrement jamonoy président Macky Sall, moom daal daanaka mooy tëgg, mooy tulli, mooy def lépp. Te loolu nag Mooy buur, mooy bummi, moo yore justice, mooy duma, mooy tëjlu, mooy teggi, mooy punir, moo rey gi sax moom lañ koy jiiñ.
Mooy buur, mooy bummi daal.
Donte du moom, mais moom lañ koy jiiñ. Koo wax mu ne ñi doon wax ñëpp dañ naan président Macky Sall mu ngi rey askan wi. Du ñu ne policier yaa ngi rey askan wi. C'est parce que li daanu si ci moom, compétence yi mu dajale moo jéggi dayoo, moom lañ war a dindi. Loolu nag programme bi bu ko nasee ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lu jëm ci wàllu justice, ñu am seen liberté totale, jëm ci wàllu éducation religieuse yi nga xamante ni moom lañ nar a indi ci biir école yi. Gis nga imam, dama koy wax Jibril, dafa am ku ne ma programme Pastef lan la? Ma ne ko jubbanti lu dëngoon, génn ci nit ñi lëndëm gi ñu nekk, indi leen ci leer. Weesuwuñ loolu leen, beneen programme amu ci.
Ci gàttal loolu la.
Ci gàttal li ko ëmb yépp loolu la. Mooy ni Sénégal fi mu ne nii dañuy dox ci guddi goo xamante ni bët setagul.
Bët setagul.
Te loolu pour ñu mën cee génn, il faut ñu étudier ko, xoolaat ko, delloo lépp fa mu war a nekk. Delloo kenn ku nekk àqam. Xam nga tey jii su ma ne laa tey, insha Allahu taala, dans les mois ou 2 mois du ko mat sax, bokk na ci yi ñuy njëkk a décréter mooy xbet la xaw ma.
Waaw.
Du mooy carte googu. Moom la ñuy njëkk a dindi. Ouais, mooy njëkk a dañ ak liñ naan LONASE. Mais loolu boo ko waxee tey, ko xamante ni comprendre danaan mais loolu nan ngeen ko mën a dindee ci réew mi te muy indi koom-koomu réew mi?
Loolooy laaj bi.
Mais loolu dafa war a dañ, parce que même buy indi koom-koomu réew mi, dafa nekk luy salteel, luy yàq suñu askan, que ça soit sama doom wala sa doom wala keneen ku mu mënti doon. Léeg-léeg nga neexal sa doom 5000 francs wala leneen, bu génnee day dem jouer ji ko. Ñu gëmloo ko ne ko naar bi moo la mën a may xaalis. Gëmlootuñ ko ni kii dafa war a ñaq.
War a liggéey.
Dafa war a liggéey, di xëy di gont comme ni ngeen koy defee. Loola bu ñëwee lu mu tuuti tuuti mu mën a barkeel. Comme ni ko imaam waxee ci président Ousmane Sonko. Mais loola buñ ko jàngalul njaboot gi, buñ leen ci xiirtalul, Lu dul ne dañ naan xale bi day dem jouer ji wala muy dem ci naar bi pour am ay millions.
Du baax.
Xale bu jigéen bi nga xamante ni Yàlla da koo teral, ñu ne ko léegi dañ koy jox carte woo xamante ni da koy jënd chaque 3 mois wala chaque 6 mois wala chaque un an. Carte boobu permettre ko pour mu taxaw ci trottoir bi, pour mën a jaay boppam. Loolu ku bëgg sam réew.
Doo ko doo
Ku bëgg sam réew, boo ñëwee la ngay njëkk a faxas mooy loolu ngay njëkk a faxas. Du tere nag du ñu ne woy dañ fi indi dictateur wala dañ fi bëgg a indi république islamique. Non, loolu taxul programme bi jóg. Ku nekk mën nga dund sa dund, mais dafa am loo xamante ni sa yelleef la ak yelleefu ñi nekk ci mbedd mi. Da nga leen koy bàyyi waaleel xel. Foo tourné ñu ubbi benn magasin boo xamante ni xale yaa fay daje, ñu tëj écran. Léeg-léeg nga bàyyi sa doom mu war a dem jàngi, mu dem foofa lay dem di jouer pour gagner loo xamante ni bu ñëwee sax du ne bàyyi lii laa gagner wala leneen. Te parce que day nëbbatu def ga nga koy def ak jëf ja moo bon. Bu bonoon, bu bonul woon du ko. Te ñoom ñëpp seen doom yi duñ ko def. Kon lu tax ñuy bàyyi ñi nga xamante ni ñoom seen doom yi dañ leen di tuddee sax ay doom yi baadoo la, ñoom ñooy dem di taxan yi, di jël yi, di ñëw di sàcc seen alalu baay wala seen alalu yaay, di dem ci xbet yeeg yooyu di ko joué ji, te mu nekk loo xamante ni waxuma sax ndax diine yëpp daf ko xaraamal wala leneen, mais nekkul lu rafet. Lu rafetul moom dañ koy teg fële. Man ci sama xalaat loolu tamit nekk na lu am solo ci programme yi nga xamante ni ak yeneen ak yeneen yi ñu nar a ñëw. Programme soo ma ko mayee, soo ma ko permettre, balaa ngay dugg ci Dramé, programme mu Gis nga, entre parenthèses, dama ciy dugg ci problème mu sëriñ si. Campagne bi def nañ ci lu ñaaw, waxuma sëriñ si de, mais yenn taalibe yi def nañ ci lu ñaaw.
Luñ def?
Gis naa ci kenn koo xamante ni dafa taxaw ne Ousmane Sonko dafa romb Tiwaawan. Man njabootu Tiwaawan la. Dafa romb Tiwaawan. Tax mu jóg yëkkati baatam ne Ousmane Sonko wëy, non, waxul Ousmane Sonko, astaghfirullah, daf ni Tiwaawan ku fi ñëw, mais Tiwaawan du Ousmane Sonko moo fa njëkk a jaar. Aliou Mamadou Dia dem na Tiwaawan. Ba mu fa demee ziyaara na xabru ya, kenn ci ñoom recevoir wu ko. Est-ce que génn nañ publiquement ne Aliou Mamadou Dia jaar na biir Tiwaawan? Yeneen candidats yi jaar nañ fa. Li gën a bon, candidat ba ñu recevoir moo ko def, dem ci rawdu Seydi Hadji Malick, kàbbar julli ñaari rakka ba pare di taaya main gauche. Imam.
Parce que
Jibril.
Doy na waar.
Jibril, ñu ne Amadou Ba jullit la, effectivement duñ ko ko weddil. Dem ci rawdu Seydil Hadji Malick, toog di taaya main gauche, du ñu génn ci télé bi wax loolu. Ousmane Sonko muy caravane dugg biir Tiwaawan, xale yi gàttandu ko, teeru ko, amul nee na leen jot gi moo ko mayewul, dañuy romb rek. Te bi muy jóge Dakar la ko wax, ñépp dégg ko, dañuy romb rek, bu ñu kenn mere. Waaw, mu romb Tiwaawan, yow nga osé taxaw naan woy Tiwaawan ku ko fi romb dem. Yow yaay kan? Yow ma koy wax, yow yaay kan?
Doy na waar.
Yow bu Seydil Hadji Malick dellu si woon, yow du la boole ci njabootam, parce que li Yàlla tere yaa ngi koy def.
A ngi wax loo xam ne
Waxuma wax loo xamante ni sax, mais góor gu taxaw di xeesal ak di def yu kenn xamul, taxaw di critiquer Ousmane Sonko mu romb Tiwaawan di dem naan woy ku romb Seydil Hadji Malick, Seydi njabootu Seydil Hadji Malick duñ la faale te doo am dara. Xam nga yooyu dañ ko war a éviter. Affaire u jaxase la, affaire u jaxasew askan. Gënuñoo gëm Seydil Hadji Malick, gënuñoo gëm doctrine Seydil Hadji Malick, mais ci dëgg la mu wax tegu ko ci dëgg, ay sosi boppam la, ay waxi boppam la. Kon alhamdulilahi lañ ciy jëlee, mooy alhamdulilah joo xamante ni Yàlla baax na. Gis nga ba mu ko defee ci instant bi, Jibril, li tax ma ñëw ci plateau bi di leen ko bàyyiloo xel, ba mu ko defee fii saasi dañ ko jël def ko genre TikToku campagne, dagg séquence boobu, adduna bi yépp ñu tasaare ko ci. Mais malheureusement nit ñi topp ñu leen ci loolu. Te nañu yeewu ci loolu. Nit ñi léegi li leen ñor du ay wax yoo xamante ni waxi xiila ak xaala la joo xamante ni da nga ko def ci parparloo wala nga koy def pour dénigrer nit. Loolu boo ko defee du mos a jàll. Ak ku ko mënti def nag, moo xam mu jóge ci suñu côté, moo xam mu jóge ci seen côté, moomuñu askan wi. Askan wi seen borom subhanahu wa taala moo leen moom.
Moo leen moom.
Loolu daal moom wax jooju mu wax, mënuma woon a jaar fenn ci benn maison.
Te doo ko wax.
Te loolu duma ko tontu.
Dëgg la.
Waa Tiwaawan santuñu ko ko, Seydil Hadji Malick santu ko ko, njabootu Seydil Hadji Malick santuñu ko ko. Moom na jël ay responsabilité ne man maa wax loolu. Te fa nga koy waxee sax yow ñooñu nawloo wuñ leen.
D'accord. De mu nekk parenthèse bu mu ubbi mais bu am solo boo ci bëggee rebondir. Mais en attendant itamit laaj bi mooy Ousmane Sonko moom ak Diomaye bokk nañu ci liggéey ba def li ñuy am ba am li ñuy am. Fi mu toll nii, lan mooy nekk taxawaayu Ousmane Sonko ci gouvernance ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye mi nekkoon numéro 2, mu mel ni rôle yi inversé wu na?
Waaw, balaa loolu, man li Imaam Khalifa wax, xam nga man dañ ma yónnee benn vidéo.
C'est grave.
Benn vidéo ma gis Amadou di taay ak loxo càmmooy.
Waay waay.
Mais comme daggiti vidéo yi moom dañ ciy def ndànk. Dama ne lii daal, est-ce que du lu ñu monté? Parce que tamit moom mag mu toll ni moom di taayaa càmmooy wala loxo ndeyjoor bi daa am problème. Man daal loolu bëgg naa ñu gin, parce que man mosuma gis kuy taayee càmmooy man ba mu juddoo ba
Ñaari laaj yi nga laaj tamit am na solo, ndax loxo bi nii daa am problème wala
Déedéet. Jibril, baal leen ma, gis nga mbir bu ñu def animation nii rek. Gis nga. Xam nga.